FM, fort en musique.
Sujet société bi nana tey nga indi sujet bu soxal lii ñu tuddee diffamation.
Waaw Pape Cheikh, tey moom laa indi diffamation, maanaam yàq deru nit, teg nit lu ñaaw ci deram. Loolu tey moom laa indi. Dañuy daal di dem seeti ji Maître Babacar Ndiaye, indi na ci ay leeral lan mooy diffamation, lan la ci yoon wax. Dem nañ tamit benn xale bu jigéen boo xam ne jot nañ ko diffamé, moom tamit mu témoigner. Dañ koy seetaan daal di ñëwaat ci plateau bi.
Rek nit ñi moom dañuy jékki-jékki rek commencé di yàq der. Man dund naa ko parce que toog naa nit ñi kenn ñëw di ma naan diw moo ma wax lii, diw moo ma wax lii ak lii ak lii ak lii, di yàq sa der daal. Da ngay génn guddi, da ngay def naka su dul noonu ak yooyu noonu, te loolu noonu baaxul. Loolu moom dund naa ko dund bu metti, ngay nekk di jooy, di xalaat guddeeg bëccëg nan ay su ko sa parents yi yëgee wala yooyu noonu. Xam nga. Ma gën a marqué mooy man moom tout le temps day naan man damay génn guddi, damay taxawaal di damay dem sama kër góor yi di fa fanaan ak yooyu noonu. Tout le temps loolu la, te loolu noonu xam nga baaxul ak soo amee famille bu mag ba pare nga responsable, te Yàlla xam na ne nit ki xamuloo ko dara daal, ba pare nag mu ñu lay waxal yenn yi.
Loolu lan la la jural? Dangaa dem ba am kersa ci nit ñi, wala wax ji dafa siiw, wala lan la?
Non, dem naa ba nit ñi bu ñuy wax sax dama leen naan wax bu bon jugul dëkkul fa mu jóge, fa mu dëkk la jóge. Mais dama cee bàyyi, dama kaa bàyyi noonu, jàpp sama ñàmm rek. Mais nit ñi dañ la koy xoolee. Mais après nit ñi dañ xam li nekk ci biir. Bu ñu xamee li nekk ci biir, dinañ xam ne lii sos la. Xam nga ku la bëgg yàq rek da lay sosal. Loolu moom fii lañ ko fekk, waaye nag man ci jigéen ñi damay da la gën a bëri.
Atteinte, waaw, atteinte sur l'honneur et la considération d'une personne. Voilà, d'ailleurs ci disposition yi ko prévoir ci article 258 et suivant du code pénal moom moo ko prévoir. Donc porter atteinte, c'est-à-dire que mooy nga tilimal honneur u nit wala considération bi mu am dans la société. Donc nit ku nekk, vous savez que nit ku nekk am na personnalité juridique, te personnalité juridique dafa am lu bari lu mu làmb quoi. Si loolu rek mooy pour wane ni nit boo gis am na considération ak honneur ak nu mu mënti demee, muy xale bu ndaw lu liir, mu nekk mag, mu nekk góor, mu nekk jigéen, koo gis am na honneur. Moo tax soo seetee article 250 li mu ko définir, dafa ne rek diffamation mooy c'est-à-dire nga wax nit ki luy yàq deram, lu yàq deram, wala nga jeeñ ko musiba nga xam ni dafa am. Waaw, mu da nga jeeñ ko, c'est-à-dire que dara am fii, sàcc am fii, wala viol, wala wax, wala rumeur, wala mensonge, nga faytale ko benn nit ni moom la. Loolu aussi mën na nekk, mën nañ ko considérer comme diffamation loolu.
Sénégal moom dañu naan dëkk teraanga la, te nit ki lu mu la def rek boo fayoo rek da ngay naan yéen ñaar ñëpp a yem. Ni nit ki bàyyi ko rek, lu mu def rek bàyyi ko ak sunu borom, te xam ne fay sunu borom moo gën bu nit.
Kon teg na si ay daan ak ay amende d'ailleurs. Donc pour exemple doo comme pour ay particuliers nga xam ni comme man wala keneen ak keneen, amuñu peut-être yenn fonction dans l'administration, ñooñu diffamation bi, donc fekkee yoon reconnaître ni diffamation am na ba ñu déclarer le coupable, mën nga tëdd 2 ans dans 3 ans, 3 mois ba presque 2 ans de prison. Waaw, diggante juge bi am na si kii boobu mën na la daan diggante 3 ans ba 2 ans ferme de prison. Diffamation ba nga xam ne ça porte sur des particuliers, boobu amende bi dina dem si 100 000 ba 1 million. Mais fekkee c'est des personnes yi nga xam ne ils exercent des fonctions gouvernementales ou bien administratives, nga wax si ñoom la nga xam ne waroo ko wax, wala nga ternir leur image, wala porter atteinte, par exemple nga jël benn policier ni police bi c'est un corrompu, te amoo benn preuve bu si kii, bu boobaa loolu diffamation, te diffamation soo ko defee yoon mën na dal si kaw.
Xam nga rek nit ñi moom dañuy jékki-jékki rek commencé di yàq der. Man dund naa ko parce que toog naa nit ñi kenn ñëw di ma naan diw moo ma wax lii.
Voilà, loolu mooy wane ni tungu ne mënul teew ñu nataal. Waxtaan nañu ak borom xam-xam, comme on dit toujours, ñun duñu wax jamais ci te bàyyi xalaatu borom xam-xam yi, et puis ñu déglu itam koo xamante ni jot na dund expérience boobule muy li ñu tuddee diffamation. Xëy na léegi internet dafa tëj dëkk bi rek, mais diffamation yàgg na Sénégal, ah yàgg nañu toogaayu mbedd, yàgg nañu kër diw lii fa am, diw dañoo ëmbal doomam, diw lii am na fa, yàgg nañu ci yàqum der bi fii Sénégal.
Yàgg nañ.
Grand place ak toog.
Mais Pape Cheikh, diffamation yooyu, est-ce que portée bi Am léegi amoon na ko, ndax loolu ci koñ bi la doon yem.
Waaw, quand même, tu me
Ak ci biir kër gi la doon yem. Mais léegi da ngay toog internet, ñuy diffamer nit ñi chaque jour. En fait, c'est comme si c'était devenu normal.
Yàgg na Sénégal de. Diw xam ngeen ni dëmm la, famille bi. Ñi dañ leen di tooñ, dafay yàgg de. Man moo tax dama cee tàyyi, dootuma ci wax. Télé yëpp def nañ ci émission, rajo yëpp def nañ ci émission.
Dañoo
Waaraatekat yi wax nañ ci, mënunoo soppeeku.
C'est que Pape Des fois il faut ñuy tàmm di saisir justice.
Nañ leen bàyyi rek ak Yàlla. Man daal lu ma waaye waxal ci yow la ne mbaa ci seen waa kër.
Waaw, yow moom macha Allah, yow moom dara bëgg a jula moom.
Noonu laa ko Lu ma xale waxal rek, la nga ma waxal mu ngi ci sa baay mbaa mu ngi ci yow.
Te dama daan dégg benn kilifa bu mag sax di wax naan saa bu ñu waxee nga tontu, bés boo tontu dañ naan dëgg la. Donc il faut rek pour nit ñi bàyyi ci xel ni nit mënul toog ci di bindu lu ko neex nga bàyyi ko noonu. Man des fois je me dis que ni Sénégal dañoo tàmm na xamuñu ku tooñ, mais ku fayu la ñu xam. Boo yóbboo ci yoon ñu ne non sonn.
Ñëpp ñëw di la ñaan njekk naan la baal ko.
Wala genre yooyu. Des fois c'est bon nga laver sa honneur, saisir yoon, comme ça mu daal di ciy def liggéeyam, parce que ñaaw na aussi ku ci nekk toog fu la neex sa ginnaaw ordinateur di bind lu la neex, wala nga nit romb la ci koñ bi xamaloo ko dara, te Sénégal dañoo gaaw.
Waaye mbottu nawet yëpp kenn mënu leen tàccu.
C'est ça, voilà. Non, non, mais
It's not possible.
Doo des ay loxo.
Te lu ci gën a dommage mooy dañuy wax muy gën a di empirer. Finalement dañuy conscientiser nit ñi rek jël Voilà.
Jikko yi la rek.
Voilà, conscientiser surtout, comme tu
Ba pare je pense que ku ci nekk yow sa jikko bopp nga xam, ku ci nekk lu bon li ngay bind, je pense que yow yaa xalaat ni nit ki noonu la mel, parce que boo demee itam yow noonu nga mel, moo tax nga xalaatal nit ki lu bon. Bu dee da nga baax doo xalaat lu bon.
Li ma ci gën a métti mooy c'est des débats inutiles yoo xamante ne amul sens au moment où dëkk bi Sénégal ñu ngi soxla loo xam ne dañuy développé. Bu fekkee jeune nga
No Stress Land ñu ngi taxaw
taxaw di créer leneen, ñeneen ñi créer leneen, mais c'est des débats inutiles yoo xamante ne dañ lay jéem a créer. Bien vrai que yàgg na fi, mais évolution tamit dafa am. Yaa internet au kon nañ utiliser de grâce internet pour de manière positive. C'est plus simple, c'est plus cool. Bu fekkee jeune nga, xoolal loo mën a améliorer société bi ci beneen domaine wala dara moo gën nekk rek di wax
Et puis ci sujet boobu nana oustaz, yàlla léegi xaaratul de.
En tout cas yàlla léegi comme ni ko waxee xaaratul te ñaari saar ngi nii. Yàlla nee na waylun lil mutaffifin, safara ñeel na ñi nga xamante ni dañuy nax nit ñi di lekk seen alal, moo xam si riba la, moo xam si triande la, escroquerie wala arnaque wala quelque chose comme ça. Beneen waylun bi mooy waylun li kulli humazatin lumaza, mooy ñi nekk si alal, ñi nekk si deru nit ñi. Te ñaar yëpp xur la si xuri safara, noonu la ko yàlla tàmbalee. Bii ñi di nax nit ñi di lekk seen alal, bii ci ñi ko moom safara bi mooy ñi nekk si deru nit ñi. Mooy li nanaa indi tey. Nit mooy li nga junj sànq, mbuba boo natt jotu la bu ko solal sa noonu. Bu dee jullit nga mën na di ko doxee di ko waxee.
Ba pare fii Sénégal kenn mënu fee xas kenn.
Loolu la daal, ku ci nekk am nga
xam nañu fréquentation yi, miin nañu ko Xëy na patañu sax.
maa la ko wax.
Waaw, yow de miin nga.
Kon daal nit ñi nañ dema sutura rek, comme On se sait, comme on dit.
Réew mi. Bay
nañ dema sutura rek.
Ma gisee laaj.
Mais alerte bi mooy sutura. Voilà, nañu éviter yenn yi quand même. Il y a des choses plus importantes.
Ku ci nekk yaakaar naa ne li nga yox sa kër war na la doy mu bëgg sër daal. Jaw nga war a nekk ci deru jàmbur di ci sëgg suba ba ngoon jot. Damay dégg ñu naan wax xamal nit lu bon wax ko sax dafa araam. Asama nag nga jël ko war ko jéebaane ci net bi, war ko jé lu bon daal dafa xew daa mel ni Sénégal. Arrogance, insolence, xam nga, yàq deru nit dafa mel ni loo xam ne
Nana bu ma tax a wax li ma la xamal dafa bëri de, xëbal la tuuti.
Non mais looloo fi am li ma ko
Li ma la xamal dafa bëri de, ah moytuma.
Non mais li ma ko xamal
Sa démb fii la ma fekk, voilà.
Koo xamal rek am na lu la xamal.
C'est ça, c'est ça. Donc fii fàtte xaju fi daal, nañ leen rafetal rek, nañ leen rafetal.
Wallaay fàtte xaju fi. Wallaay fàtte xaju fi. Merci en tout cas pour sujet société boobu la nga xam ne ni donte télé yëpp wax nañ ci, borom xam-xam yëpp wax nañ ci, tem nañ ci wareef ba tàyyi. Déggeen chimère da cee waxtaan ba mujj dee. Donc c'est comme solution amul, nañu alerter rek et puis voilà, ñu gën a defaraat jikko yi, loolu mooy l'essentiel. Et comme on dit ba tey ci defe naa yàqum der weesuwul tooñ. Tooñ du gàllaaj, mais gàllaaj bi gën mooy ñàkk tooñ, parce que ala kulli àll tooñ moom fayu rek day mel ni baltengs, loo def sa morom rek suñu borom daf koy delloowaat ci yow. Voilà, donc c'est ça, déggal tubaab bi.
Doomu Molière wax na.
Il y a des choses plus importantes dans ce pays yu jar coow ak waxtaan. Dañuy recevoir.